Xamante ne bu gàtt la, mooy lenn benn gouvernement bi balaa ñuy accordé loolu, ñu ne ko waaw wala déet, mu fexe ba suukar Sénégal bi, surtout suukar bu mokk bi, suukaram moom Mimran, mu fexe ba suukar bi, sac bi mu jiital perméable, parce que ci suñu sous région bi, suukar Sénégal bi kese moo amul perméable ci biir sac bi. Loolu dafa xaw a ruslu daal, wax dëgg Yàlla, parce que boo seetloo léegi, bu dee nawet, léeg-léeg da ngay gis saak suukar boo xamante ne yow boutiquier bi, balaa nga koy jot, suukar bi dafay am tooy tooy ci cat bi. Benn ñaar, bu ñu peesee, ñu peese suukar bi 50 kilos bi mu mot, parce que c'est rare ngay peese, yow boutiquier bi, ngay peese saak suukar boo xam ne 50 kilos lañ ci bind. Dafa rare nga koy peese, contrôler ko mu mot 50 kilos. 48 kilos ak liibar lay doon lu ci gën a bari. Boo jëndee fii 10 saak suukar, nga contrôler ko, 48 lay doon, 49, 49 ak genn wàll kilo, du mot 50 kilos. Loolu tamit mu taxaw ci bu baax a baax. Ñaar ñetteel bi mooy suukar bi mu bañ a manqué, parce que bu fekkee man seetul naa ne bu fekkee suukar Sénégal bi kese la ñu jaay, période boobu toujours suukar dafay manqué, te bu manqué rek prix bi dafay xaw a yëg di wàcc tuuti. Waaw, marché bi noonu lay mel bu fekkee suukar Sénégal bi rek moo am, surtout bu mokk bi. Waaw, loolu daal balaa gouvernement bi ne ko waaw, loolu nañ ko ñaan mu taxaw ci loolu, mooy saak bi na mot 50 kilos balaa boutiquier bi na jot saak boo xamante ne 50 kilos la. Waaw, te ñu jiital perméable balaa ñu sol suukar bi mu ak mu bañ a manqué. Waaw, suukar bi bañ a manqué.
Am bu sañoon da ko yore ba pare ne moo ko yoroon. Waaw, ah, ñun moom ni ñu ko gisee mooy noonu la yàgg a demee, mais loolu gënul ci Sénégalais yi. Sénégalais yi moom, parce que bu ko Mimran yoree tout le temps, affaire day manqué. Chaque année da doon benn am benn espace boo xam ne suukar du am. Léegi état bi da doon joxe ay DIPA, importateurs yi ñu importé indi distance boobu, li ñu leen may bu jeexee ñu arrêté waat, Mimran continué waat. Loolu moo doon am. DIPA yooyu, waaw, DIPA yooyu lañ jox commerçant yi pour ñu mën a génne suukar. Man gis loolu ci journal yi laa ko dégg tey sax. Waaw, mais loolu gënul ci Sénégal moom, parce que buñ ko defee suukar dina manqué. Fi mu toll nii nii rek suukar dafa manqué, dafa yokk. Même état prix yi mu tëral kenn mënu ko respecté, wala ñun buñ ko respecté duñ jaay, parce que boo jaayee doo ci am dara. Li ngay def mooy obligé di bañ koo jaay, wala nga jaay ko prix bu normal, ñu fekk la fi, jàpp la fi, yóbbu la sa xaalis. Ah, mais décision yi yàgg na ko jël te musu koo respecté. Bu ko waxee du ko respecté, mënul nekk. Bu ko waxee du ko respecté, waaw. Mu libéraliser marché bi, ñi importé di importé, wala mu yeneen société yi mënee samp usine suukar comme ni mu ko sampee, ñu sampe ko noonu. Boobaa problème dootu am, mais feeg defuñu loolu moom day continuer nii rek.
Parce que xam nga, moom balaa muy laaj lii, moom dafa am période boo xamante ne dafa doon jaay xaw ma ñaat, xaw ma 3 mois, xaw ma 4 mois, xaw ma 6 mois, mu arrêté, importateurs yi jël. Léegi nag bu fekkee daa bëgg a jël lépp, nga xam ne suukar bu ñu importé dootul ñëw, su boobaa moom tamit mu taxaw suukar bi bañ a manqué. Parce que man maa ngi nii fu mu nekk nii, koor gi ba léegi amoo benn saak suukar. Te léeg-léeg nga dem ci ballier yi, ci boutique détail, nga gis mu tegale cinq saak suukar. Doo xam problème bi fan la, doo xam affaire bi fan la. Te gouvernement bi tamit dama leen di ñaan, bu ñu annoncé, balaa ñuy annoncé suukar wala soit produit bu mu mën a doon boo xam ne lekk la, balaa ñuy annoncé ne dafa wàññeeku, nañu waxtaane ak client yi ak commerçant, surtout demi gros yi ak détaillants yi, nañu waxtaane ak ñoom ngir Yàlla, parce que waaw, prix yi nee nañ wàññi nañ ko. Gisuñu ko. Xam nga lu tax may la gisuñu ko? Léegi man damay dem magasin, ma gis ne suukar bi wàññeekuwul foofu ci ñoom, te man damaa war a wàññi kilo, parce que maay jëflante ak consommateur bi direct. Loolu suñu problème bu gën a métti la ci ñun. Xamuñu fan lañ koy jooyee, wóor na Yàlla. Fu mu nekk nii, magasin yi commencé nañ jaay saak suukar 29 000. Léegi gouvernement bi nee na 600 la ñu jaay. Da ngay fay paas saret wala pousse-pousse Léegi bu fekkee saak bi 48 kilos la nga fekk foofu, mais da ngay perte. Loolu moo tax bitik yu bari bu ñu annoncé ne suukar bi 600 la, ba léegi nangu ñu jaay suukar beeg ay suukar bu mokk. Waaw, loolu moo tax ma ne la bu fekkee dañu jublu ci wàññi, ñoom gouvernement bi nañu dimbal rek ñu ngir Yàlla, ñoom ñun tamit ñu laaj ñu fan lañ ci toll, est-ce que pare nañu.
Suukar bi ñuy consommé, su ñun lay gën a méttee, su ñun lay gën a méttee, parce que ñun lay gën a méttee trop, parce que man sam ku mel ne man, sama jabar day jaay ndékki. Ñoom dañuy war a génne bureau yi, dox ci biir terrain, dugg ci terrain yi, sol yeneen ay blouson sax, sol ay yeneen tenue di xool mbaa ñu dem. Pourquoi pas ñu dem si magasin yi jënd suukar? Ñoom dugg si biir marché yi, xool ñoom su bopp, ñoom su wàllu bopp dugg gisal seen bopp. État bu ba état ñu su bëri xam ne kilo ceeb lu muy jar. Toujours seen magasin yi ma ngi remplir, xam nga lu muy jar. Ñun population bi ñoo koy dund, ñun si ñu lay méttee. Ñoom su wàcc terrain amul xool li xew moo gën ñu seen bureau yi di naan ay di signé ay décret rek. Ñi ngi signé, kenn defu ci dara. Boo xoolee, kenn defu ci dara parce que dañoo ñeme état. Dëkk bi léppay manqué, lépp xorom sax day manqué. Waaye état daa taxaw comme yow rek, day nekk si bureau am taxaw di wax ay état am ñu di wax terrain bi. Duñ ko def. Loolu si ay wax la jëm, eggul si jëf. Wax day ànd ak jëf. Nit day dëggu si li muy def. Wax day ànd ak jëf joo xam ne kii li mu waxoon def na ko. Yow fu ni man moo yor affaire bi, damay jël équipe boo xam ne dañuy wàcc terrain bi, man mu wàcce ñoom si terrain bi, kii aw gauche, kii aw droite, ñu wàcc xam lu xew. Toujours état bu ñëwee da lay won fu baax na lay won rek, dugg ñaari cantine, ñaari cantine, nga ne waa c'est bon, nga dem marché bee, marché Grand Yoff, ñu ne waaw fii c'est bon, nga dem Castor, ñu ne fii c'est bon. Fekk xoola fii xam ne ruq-ruqaan du la ko won. Ñoom dañoo wàcc ci terrain bi, comme ni wax rek, wàcc terrain bi, xam li xew ci biir terrain bi. Boobaa ñoom ñooy def di jëmal seen bopp leen, mais amul doo am suivi. État day wax ni rek, mais du jubóo ak jëf. Ñi nga xam ne dañoo kàccoore ba xam ne bu état waxee ñu bañ que yar yooyu dañ la war a jël kàccoore leen, kàccoore leen bu wax a baax a baax, parce que état moo wax ñu weddi. Nguur moom waxam jëf la sant, mais boo waxee doo jëf, wax ji day niil ci état ka njëkke.
Loolu moom du dëgg, parce que Macky Sall mooy génne wàññi na, génnaan ne prix yi day yokk. Prix yi mu waxoon yëpp benn wàññeeku ci, benn wàññeeku ci, day yokk sax. Instant yi diwlin dafa gën a yokk bu baax a baax. Prix yi mu waxoon kenn mënu koo jaay. Waaw, parce que comme importateurs yi neen liñ diggee woon ak ñoom, maanaam liñ leen waroon a teggil pour ñu mën a jaay prix boobu, waaye si ñëwul dara. Boo demee port wala génn sa bagage yooyu, li nga waroon fay ngay fay. Ñoom itam duñ jaay perte. Ñu bëri, ñenn ñi dañoo téye seen diw, ñenn ñi di jaay marché noir. Merci.
Lu am solo. Waaw, parce que voilà, wàññi bi fépp la war a am, wàññi bi fépp la war a am. Waaye bi ñun dañu ne ñu wàññi parce que ñun ñoo jaay détail, ñooy jëflante ak consommateur bi direct. Mais magasin bi nga xam ne foofu la ñu jëndee wàññiwul, xalaatu ko sax. Affaire bi daa mel ni moom yëgu ko sax, te moom dafay ne dafay jaay prix bu mu doon jaay ba stock am jeex. Loolu moo tax ma ne en demi gros yi ak détaillants yi, ñoom war nañu leen laaj seen xalaat ci lu mel nii bu naree am, wala buñ ko naree def, wala buñ ko naree appliquer, buñ ko naree doxal, nañ ñu laaj suñu xalaat wala fan lañ ci toll. Surtout dépôt yi, surtout borom dépôt yi, parce que ñoom du ñu nangu jaay perte. Te ñun ñëpp xam nañu ne man damay déglu, damay waxtaan ak client yi. Client da lay day ñëw fee, day ñëw léegi mu ne la: "Waa yow, affaire bi dafa yokku, mais yow bi lii nii bi nga koy jënde yokkugul, da ngaa war a jaay ancien prix bi." Mais da ngay naan prix bu bees bi ngay jaay bu fekkee dafa yokk. Mais ñoom tamit grossistes yi, bu fekkee affaire bi wàññeeku na, xaw ma ndax gouvernement bi dina dugal loo xam dina dugal, dina leen jàppale tuuti, maanaam dina leen, li ma bëgg a wax, xaw ma ndax gouvernement bi dina cof tuuti, voilà, mu am tuuti lu mu leen wàññil, pour affaire bi oyof, nga xam ne bu ñu annoncé wàññi nañ ko, ñu daal di ko appliquer ci saa si. Man daal loolu moo doon sama xalaat, loolu mooy sama gis.